Sénégalais yi, loo leen wax ci gouvernement bi? Barke Maam Borom Touba, dama ne la xam-xam du pexe. Yéen opposition bi, newoon naa leen nguur gi fi Seydina Ousmane Sonko di teg, ah, opposé leen moo dul yomb. Xam nga débat politique bi dañ koo jëloon, maanaam jaxase ko, suufeel ko, suufee ba mu yem ci Adji Sarr, mbeddu Pikine ba ka tëjoon kii kalala la, kee moo lii lële di kee ma ngay saaga ca télé, kee ma ngay saaga ca TikTok ba. Lii moo nekkoon débat politique bi. Yow noo xam-xam, noo argument, noo nothing, lii rek wuññi sutura. Ay ministre yoo nga xamante ne dañ leen a dénk, au lieu ñu ñëw ci télé yi wax nit ñi seen compétence, li ñu def, fan lañ ci yem, fuñ ci toll, fu ñu bëgg a jëmee askan wi, ñu toog fa Sonko, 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 Sonko. 4 ans Sonko moo doon dundal télé yi, di dundal rajo yi, di dundal journal yi. Dama ne la am na ay chroniqueurs yoo nga xamante ni sax bàyyi nañ bu yàgg, bàyyi nañ bu yàgg laa la wax, ba ñu gisee gouvernement bi. Yow ñii ku amul xam-xam doo chronique ci ñoom. Benn ñaar, ku amul niveau doo wax ak ñoom de, déedéet. Soo yéen opposition bi nga xamante ne xastante wuññante sutura ngeen xam, di ngeen raar débat télé yi de, di ngeen raar débat télé yi, ndax sooy ñëw faaw nga ànd ak xam-xam. Te yéen argumenté nii mënoo leen ci dara. Débat d'idées moom dañ koy dégg ci yéen rek, xamoo leen ci tous luy doxal dëkk, xamoo leen ko. Yéen daal politique politicien ngeen xam, te lii la askan wi sonn. Ña doon yaakaar ni nag ñun dañoo bëggoon a falu rek pour falu. Waaw, xam nga su fekkoon falu dong non, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi mooy gor. Xam ngeen ni kii su leen nee dafa bëgg Sénégal, bëgg a defar Sénégal, war ngeen koo gëm, ndax bëri na ay leader yu nekkoon ci ginnaaw ñu fës ci xeex bi, ñoo nga xamante ni foo gis Sonko gis leen fa, gisoo leen ci kii bi de, gouvernement bi de, déedéet. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut, noonu lañ koy waxee. Maanaam nit ki daal ku nekk ak la ngay yellool, loolu ngay jël taj. Te nee na yéen ñi nga xamante ni da ngeen a kimil fu mu toll nii, un mois la leen may de, da ngeen di bàyyi bii bala ngeen bàyyi bale. Waaw, Sénégal lañ koy defar. Newoon na leen tamit pàccoo am fi, te loolu gis ngeen ko ci gouvernement bi. Dama ne dëkk bi nii lay def koroj kocc. Yéen nag naan leen ndox mu sedd waa kay, wala ngeen génne seen gaay yi nga xamante ni xaw nañoo am ab tuuti njàng, mun a toog ci télé bi di débattre ak nit ñi. Dama ne la ku ci xulle yow ba tasanteeg benn ci ministre yi ci télé naan da ngay jéem a débat, ah, xateet lañ lay def ren di à direct nii, nit ñi di seetaan, mu wóor ñu ni seen bopp yi kopp sax newu ci. Xanaa ngeen opposé wu nag ci Sonko, loxo yére bi daa gàtt ak Jomaay daa ñuul ak tey discours bi ni mu taxawee nii, caméra bi, télé yi, lii da ngeen mën a opposé wu. Waaw, te fii sénégalais yi topp topp tollootuñ ci. Nii la mbir mi demee. Gars yi, mbaa kontaan ngeen? Sunu frère Ousmane Sarr, nitu dëgg, mi ngi ci kaso yi ba léegi. Pour ban raison xaw ma, mais warul am benn raison, parce que liñ jàppee woon moroomam yi lañ ko jàppee woon, muy tappale, détenu politique la. Am na fa un an, un an, 2 weer moo ko dese mu am fa un an. Lan lay def ci biir kaso bi ba léegi, moom ak 11 personnes yi mu fa nekkaloon? Même su fekkee ni liñ ko doon toppee moo ko def, te xam naa ni defu ko, ndax lañ jàppee ñëpp lañ ko jàppee, mais ci diggante bi amnistie daf fay am, waa ñëpp bénéficié wu ci. Moom mu nekk ci biir kaso bi ba léegi. Avocat yi leen doon toppatoo sax anañu? Parce que ñooñu man mënumaa comprendre lan moo tax ñu des ci kaso bi ba léegi. Te Ousmane Sarr nag, lii moom man maa koy seedeel. Man de saa yu ma wàccee ci terrain bi, moom laa daan woo, mu wax ma fan la ñuy tase ba mu mën a wàcc ci terrain bi. Néewalul dara. Su fekkee ni manifestation ñaari nit ay wàcc, mën naa waat ni su fekkee ni mi ngi ci biti, nekkul ci kaso bi, moom mooy nekk benn nit bi wàcc. Kooku nag, kooku su fekkee ni ba léegi mi ngi ci kaso bi, ñépp dañ cee war a taxaw, ñépp dañ cee war a taxaw mu génn. Parce que man su ma demee ba gis Abdou Karim Gueye di ci wax, Abdou Karim Gueye ak ni mu jegee Ousmane Sarr, mooy Ousmane Sarr xanaa moom kon nekkul di gis avocat wam. Ak ban raison moo tax mu war a toog ci kaso bi ba léegi su fekkee ni amnistie nañ ko ba pare? Gars yi, lii suñu combat la war a nekk de, ndax Ousmane Sarr néewalul dara, néewalul dara, wax dëgg neex Yàlla, te jàmbaar dëgg la. Xam naa ni fi mu nekk du ne un du ne ay, wante nag dafa metti nit ñu jël ko tëj ko ci ay tappale boobu ba léegi. Moroomam ya ko fa fekkoon ak ñi mu fa fekkoon ñëpp génn, bàyyi ko fa mu continuer di fa toog.